Voilà, donc man Papa Samba Badji laa tudd, nekk fii habitant Ndiarème Limamoulaye, di chargé de communication du candidat Baydi Mamadou Baydi Seye. Xam nga dafa am loo xam ne lu am solo la si dëkk, maanaam day ji réew ki nga xam ne moom la citoyen yaakaar na ko yow lañ jiital nga defaloon suñu réew, nga defaloon suñu gox. Mamadou Baydi Seye nekkoon si benn liste, liste boobu jàll muy liste PDS, ñu fal ko maire. Mu dem ba xool xool boppam daal ne man damay dellu doo dellu njukkal président Macky Sall, ñëw jàppale ko, fekk ci waa APR. Bi mu fekk ci APR ba léegi, wax dëgg Yàlla, di rafetal vraiment, di dox normalement comme ni ko jiit war a defee ba jënd xool yëpp, ndaxte nit ñi kenn moomu leen. Ba tax na bi ñu demee ba mandat yi jeex, Mamadou Baydi Seye musul taxaw ne man candidat laa. Waa APR ñoo def seen réunion, société civile def réunion, les membres de la coalition def seen réunion, ñoom ñëpp déggoo te musuñ te waxtaanuñu, déggoo si ne ah ñun de élection locale yi di ñëw yaakaar ñu kenn, jàppaluñu kenn lu dul Mamadou Baydi Seye mooy sunu candidat, dañ def sunu kéemtalaay kàttan jàppale ko. Loolu mooy il réunion bi. Ñu dem def benn meeting de déclaration de candidature, lépp luy kilifa, lépp luy citoyen, lépp luy nit ku baax si Ndiarème Limamoulaye ñoo fekk si ko, ànd ak moom si déclaration bi, ne ko si déclaration ñun ñoo la koy porteel ba keroog muy sotti en janvier 2002. Loolu mooy léegi nag tey ñu dajawaat fii ne dañuy taxawal comité électoral. Wax dëgg Yàlla gulet te loolu yaakaar naa Ndiarème kese ñoo ko ñemee ñuy taxawal comité électoral te coow jibul, werante amul, amul benn voix discordante, ñëpp àndandoo jox baat Mamadou Baydi Seye na ko toogal jàpp sa ñaambur te xam ne citoyen yi ñoo lay porté, te élection locale élection citoyen la. Donc loolu mooy il réunion bi tey. Li ma bëgg a préciser nag, te loolu il faut que Sénégal yëpp xam ko, ñun président Macky Sall mooy suñu kilifa, waaye président Macky Sall moom mooy joxe ndombo tànk, waaye nag ndombo loxo ñun citoyen ñoo koy joxe, te ñun suñu ndombo loxo jox nañ ko Mamadou Baydi Sall say sëy, te kenn nag mun ñu si delloo ginnaaw. Voilà, loolu mooy mbir mi.
Waaw, léegi si kaw loolu, président dafa ne woon moom mooy tànn njiit yi nga xam ne que ñooy dem si local yi. Kon yéen di ngeen ab yëg ni que daf leen koy jox wala yéen di seen yéen a jël seen mbiru bopp?
Waaw, dama yaakaar ne déggoo li ma wax de. Dama ne ñun président Macky Sall ñoo ko fal premier mandat, ñoo ko fal également deuxième mandat, accompagné ko, nangu loolu lu mu ñu waxal, lu mu bëgg. Waaye moom ndombo tànk la moom, ñun citoyen ñoo moom ndombo loxo, te ñun Ndiarème Limamoulaye suñu ndombo loxo jël nañ ko jox ko Mamadou Baydi Seye. Loolu koy wax ju leer la. Dama ne li ma ñor xam man dalaa xamul si coordonnateur COJER mooy Abou Gaye, moom lañ faloon, moom lañ faloon. Waaw, bu fekkente ne responsable jeune dañuy wax, Abou Gaye la ñu faloon, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo sant parti fi APR. Donc APR amul lu fi xam lu fi xew te xaw ma ko. Donc man li ma intéressé du ma perdre sama temps si keneen, parce que wax dëgg Yàlla liggéey bi bari na benn façon bari boo xam ne nekk fi de perdre sa temps si ay nit, loolu ñàkk dooye di la. Ñun énergie bu ñu am, xam-xam bu ñu am ak lépp lu ñu mën, dañ koy jox Mamadou Baydi Seye. Xam nga la leen bind suñu tract, Mamadou Baydi Seye le candidat de l'unanimité. Mooy lan? Mooy képp ku baax Ndiarème Limamoulaye, Baydi Seye nga àndal. Ñeneen ñi nag ku bëgg a ber sa yoonu bopp yaa xam. Xam laa leen wax, dañ ne xam nga sàmm, xam nga xar yi wala bëy, xam ñan ñu siy mucc, ñu ànd tax mbooloo mi. Mais bëy bu rëcc rek tëll yi rey la yoon, maanaam bëy bu bàyyi yoon bi dem sa yoon bopp, yow alalu till nga, till yee lay lekk mbaa bukki yi. Ñun nag jeunes yaa ngi nii, jeunes yaa ngi nii ànd ak Mamadou Baydi Seye, COJER, calaw calaw ak Amazone yi, ñooñu ñooy l'essentiel des jeunes de Ndiarème Limamoulaye, te ñoom ñu ngi ànd ak Mamadou Baydi Seye. Keneen ku ber nag sa yoon bàyyi na ndax till yeex bukki yi. Moom wax na ko sànq te leeral na ko, nee na Oser l'avenir waxtaan na ak ñoom ba ñu ñëw, waaye xam nga parti dafa ni muy doxee. Oser l'avenir ñoom nee nañu il faut ñu waxtaan seen biir ba pare ba mën a seen kilifa mën a jox seen kàddu. AFP également am na ñu ñëw ànd ak maire, mais nag de manière générale AFP joxagul kàddoom de manière officielle. Donc man ñu laa xama, à part ñooñu xaw ma keneen koo xam ne wax dëgg Yàlla mu ngi siixi saaxa.
Waaw, amul. Donc Mamadou Baydi Seye, commune Ndiarème Limamoulaye ñoo porté candidature am, te ñoo koy dox, ñoo koy wax, ñoo koy liggéey ba installé ko fii ci kàttanu Yàlla.